Am na koo xamante ne artiste la, ñu ñambaas ko ci balaa ñu tëj émission, mooy Sakou Thioro Sarr. Barke Dembo Ndiaye rek mu wax témoignage bu rafet ci yow, sa jaar-jaar ak moom.
Le rossignol laa ko tuddee. Waaw, dégg baat, dégg baat bi. Rossignol picc la bu neex baat.
Neex baat.
Waaw, Sakou tey may tëgg côté Palmarin, parce que man maa ngi doon tëgg Palmarin Ngundumaan, Palmarin Ngallu, Palmarin Ngéej, Palmarin Jaxanoor, Samba Jakunda, Fadial, ba ngay dem Fadiouth, Fadiouth, Joal, Mbodiène, Njanda, ka door a wàcc. Waaw, boolewuma ko nag Loog ak Jooñik. Su ma tëgg si aan foofu, Sakou da daan indi gitaaram, ma dégg guddi muy def ngonal, jigéen ñi kii muy gi wéy, ma dégg ko, baat bi neex lool. Ma ne ko saawaay, mu naa, ma ne ko yow am nga droit d'auteur? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yow lii ngay woy nii, da ngay woy nii di ko sànni, xam nga ni ngay dem? Mu naa, ma ne ko dama bëgg nga fekk ma Kaolack. Soo ñëwee, mu naa, ma ne ko dans la utal droit d'auteur. Man billaahi wax ko ko moog Dudu Buri musum. Mais malheureusement nag Sakou moo ñëw ba maa ngi dëkk fële biir Ndangaan. Mu ñëw, ma ne ko damay dem Japon nii, xaar ma ci kër gi. Ma dem Japon, bi may ñëw ma indaaleel ko guitare bu ñuy wax Takamine. Maa ngi ko jëndee 8000 yen. Waaw, xaalis japonais. Fa ma jëndee guitare bi toll na ni fii ba garage Nioro, magasin instrument musique rek moo fa ne, moom rek la ñuy jaay. Ma ñëw fii boole kook ñoom day Fatou Adama Jali, ñii ñu fi doon woy temps yooyu, ñooñu ñooy woy, ñuy répété sama kër. Boo jox ñu rendez-vous pour ñu war a dem enregistrer rajo Kaolack pour mu am cassette bi, pour mun a dem droit d'auteur, parce que boobu studio yi bariwuñ fii. Bi ñu joxee rendez-vous lundi, ñu war a dem ak ci Moussa boobu, yal na ko Yàlla yërëm, parce que artiste séeréer yi koo ci tudd fii, koo dégg mu am tur rek, loxo Moussa boobu mu ngi ci. Man tuddee naa ko doom, dafa gaañu, suma taaw Moussa boobu laa ko tuddee, dafa wàcc liggéey. Ba lundi ñu dajee sama kër, ma Sakou toog ñuy xaar. Ndeke ci guddi gi am na ku monté ko xale yu jigéen ñuy tukki, parce que dañ leen ne yéen a ngi nekk fii di woy, jarul may tudd ki ko waxoon, parce que moom wàcc na liggéey, jarul ma koy tudd, xel mi da mun nañ ko xelaat. Ne ko yow ñii kii Omar Thiam indi ko fii pour daane leen, yéen ay woy ci koñ bi, mu indi ko ngeen di ko kii, jox leen paas ñu tukki. Ñu toog kër ga xaar xaar xaar, gisuñ dara. Ma ne Tabara da ngay woy, loolu dama lay wax li woyloo Tabara suma soxna. Mu ne man dama mën a woy. Mën na ko di nga woy nag, parce que moom boo indi naa Sakou mu sant Saar, ma sant Thiam, te li ma ko wax man bëgguma mu deñ. Ma tëjoog moom ak Tabara une semaine, kaset am yu neex yi nga dégg yëpp Tabara ko aw, enregistré affaire yi, ma yóbbu ko droit d'auteur, ànd ak moom mu déposé. Yàlla dogal keroog bi carte droit d'auteur bi jóge génnee, Jonwaar laa ko fekk. Boobu ki ko jàngal guitare te dëkk Samba Dia, naka la tuddati waay, Mbay Astel, mu ngi toog. Mu nuyu leen, génne carte bi, ne Sakou sa carte droit d'auteur a ngi nii. Mbay Astel dafa jooy, moom mi ko jàngal amu ko. Sakou mu ngi droit d'auteur, parce que li mu woy moo ko créé, mun na ko expliquer. Loolu boo ko mënta def nag, comme li ma la waxoon ci njëlbeen, doo mun a am création. Ñu demaat ba ci biir nag, le même gars bi nga xam ne moo defoon coup bi ñale dem defaat coup, monté ko, Sakou ànd ak ñooñu dem Banjul. Waaw, nii la affaire yi demee. Waaye Sakou mu wax la ne tudde na Tabara mi doom, suma jabar. Ki mu ko tudde mu ngi université, am na jëkkër, tudde na Tabara doom. Donc sama wëllëre la, suma doomu ndey la. Man gisuma yooyu, dama gis rek li ma gis mooy li ne ci moom, capacité bi mu am ak li mu mën ci woy. Man loolu moo ma intéressé. Yeneen yi moom non, non, non. Waaw, te loolu mun na ko.
Kaamam mun na jouer guitare, parce que man guitariste laa, man damay jouer guitare. Waaw, loolu la. Sakho daal, yal na fi yàgg te wér. Waaw, li muy def mën na ko lool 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 lool. Sénégal nag ñoo mën a seetaan. Waaw, mais moom waroon na am décoration. Séeréer yëpp waroon nañu daje, am luñ ko defal, sargal ko. Waaye nit ñi dañuy bàyyi ba nga dee, alors ñuy door a ñëw ne dañ lay sargal. Man nag su ma dee moom, nañ ma bàyyi ak Yàlla, parce que ku xas dee moom, foofa Yàlla rek a fa mun dara. Waaw, bu ma dee daal, bu ma kenn sargal, nañ ma ñaanal Yàlla mi nga xam ne moom mun foofa dara.
Voilà. Kon mbokki internautes yi, mbokki Sénégal, mbokki le monde entier, niñ koy waxee, kii mooy suñu papa, le grand tambour major. Kuy wax lamb, kuy wax ndënd, kuy wax instrumental, kii moom ngay roy. Yàlla baaxee ñu nag ñu fekk këram, mu nangul ñu li nga xamante ne gaa waxtu bi xat na, ndax mu ngi waajal loo xamante ne Sénégal yëpp ko bokk, mooy drapeau chef de l'État. Mu bokk ci ñi nga xamante ne moo yor culturel bi. Waaye nag ñu jaajëfal ko, ndax su ko nanguloon aussi dina doon jafe-jafe. Papa Omar, ñu bëgg a tëj li nga xam ne mooy émission bi, gannaaw bi la sant gërëm la, waaye internautes yi encore am mbégte ndax di leen seetaan, yàggoon laa bëgg a dégg. Léegi nag ana looy tëjee ak ana looy dënk ñi nga xamante ni ñoo dese art bi fu mu nekk nii, te am na loo xamante dese na ci biir?
Di leen sant rek, di leen gërëm, di rafetlu vraiment li ngeen def nii, parce que man nit ñi laa fi nekkal, te yéen it li ngeen di liggéey nii am na solo, ndax nit ku ñuul, surtout sénégalais, dañoo gaaw a fàtte. Waaw, giña weec dañu, waaw, dañoo gaaw a fàtte, te loolu lu garaaw la. Tubaab du fàtte. Dama lay jox benn exemple rek. Gaaw a fàtte bi ñëw na ba léegi, wool benn xale rek, nga ne ko limal ma sa juróomi maam. Waaw, lu jafee ngi noonu, te loolu du dal tubaab. Tubaab lu mu ndaw ndaw ndaw, bu commencé mun nay wax rek, soo ko waxee maamam, mu limal la 40 fi mu taxaw. Loolu du erreur. Beneen bi mooy ñun dafa am lu ñu fi fekk muy suñ patrimoine, mais dañoo changé lépp. Jëlal léegi ndënd yi niñ koy foore. Gis nga ni ñuy foore ndënd yi léegi, ay buum comme jéembe, bàyyi peeg yi mu amoon, nga xam ne loolu mooy originalité bi. Léegi tubaab bu ñëwee, boo ko ne lii lan la, mu ne la jéembe. Donc yaa ngi rey li nga moomoon. Léegi dañuy foore sax, booy foore yooyu ñuy opéré kii yu ñuul yooyu, dañ koy foore ndënd. Donc yooyu yëpp dañ koo changé, changé rythme yi, changé li ñu doon fecc, indi ay affaires yi. Yooyu yëpp problème yi ñaari tur yi da cee dugg. Ana mbërëg regeju ak téye ay ween, dama lay wax rek, parce que ñooñu fi ñu dugal seen mbir yi, ci yëpp lañ dugal seen bànqaas yi pour lépp yàqu. Wax la loolu tey nag, LGBT yi, maanaam ñooñu dafa lu bari dañ koo laal. Li gën a garaaw nag fii mooy suñ cosaan bi ñu yàqu, parce que soo déggee Senghor doon wax le rendez-vous du donner et du recevoir, dafa xamul ne jamono ngi ñëw, kenn ku ne dinañ soxla sa yëf. Waaw, nga mun a am loo jël it, am loo joxe. Waaye léegi nag ñun liñ am yëpp, suñ bagage yëpp, buñ ko sànnee, ñu daje, ñu ñëw ak loxoy neen, lu ñuy joxe? Loolu moo ñu dal. May wax ne un peuple déraciné produit des orphelins aliénés. Waaw, nit ki boo xamul sa cosaan, da ngay nekk baayo boo pare, boo xam baayo bu dof. Xam nga doon baayo boo pare dof, xamatoo fi ngay teg sa tànk. Waaw, loolu mooy ki bàyyi sa cosaan, loolu moo lay dal. Waaw, léegi jëlal xale rek nga ne ko limal ma sa juróomi maam wala 10 maam, du ko def, te loolu dafa war a am. Waaw, dañoo bàyyi tamit yi nga xam ne moo nekkoon suñu patrimoine. Lël école de formation la, wala ñu doon former góor. Benn góor duñ ko lël muy criss cross wala muy bënn noppam di ci defi jaaro. Amul benn jigéen bu ñuy lël balaa moo dugg ci néegi sëyam, mu ñëw te xamul ni muy toogee ci néegi sëyam. Il faut mu jur fa doom bu barkeel. Yooyu lañ sànni, te loolu moo jaral tubaab mu paas xaalis bu bari ñëw seetaan ci ko, parce que xamu ko. Waaw, waaye léegi booy def mariage yi jigéen, léegi da nga koy def ni tubaab bi def, sol robe bu gudd muy watatu, ngeen jënd ay cadeau. Bu ñëwee nga foon ko fii, foon ko fii, mu dem sëy sëy tubaab. Ñu bàyyi suñ cosaan. Te bu njëkk balaa ngaa sëy dañ lay mbaaral ci buntu kër yi, mère yi dara juróom-ñaari fan, dugal ci yow xam-xam, def ci yow taxawaayu jigéen ak ni ngay nekkee sa kër. Boo duggee ci kër gi, foog nga jur fa ku baax, forcé.
Yooyu lañ bàyyi, yooyu la ñuy bàyyi muy dem ba léegi. Nit ñi amatuñ lu ñuy rus, amatul kersa, jom amatul. Alors yooyu nag la ñu war a delloo si. Boo ñëwee nag ci li nga xam ne mooy patrimoine musical, nañ gëstu. Gëstu bi mooy ñun ñu ngi, en tout cas man maa ngi fi. Waa Louga ñoo ma xam. Louga dañ may woo, may waxtaan ci ndënd fa mu jógee ak percussion. Dama créer musée de percussion, ma ne Louga ndënd ya fa ne yëpp maa ko commenté. Ñooñu xam nañ suma valeur. Waaye mais ñii ma jege nii, ñoom dañ defe rek boo ñëwee rek jaxase sa jaxase, ñu lay sant ay làmb ngay tëgg ak kii defe nga ne pare nga. Waaye ku la woo taaj la, laaj la, doo wax dara lu taxaw.
Ñu ngi koy jaajëfal lu bëri bëri suñu papa ci li nga xamante moom la ñu may tey, di ko jaajëfal lu bëri bëri. Kon internautes yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ci beneen émission. Jàmm ak jàmm. Waaw, xanaa di remercier rek comme tout le monde, comme ni ñu ko waxee rek, sama partenaire yi, waaye di remercier suñu papa, internautes yi, ki nga xamante ne moom mooy Astou Ndiaye depuis Dakar, waaye ki nga xamante ne aussi mooy Bouba Leen depuis campement, waaye tam Abdou Dramé, ñu ngi koy béggee lu bëri bëri depuis France, El Hadji Dafé Diouf aussi depuis France, ak képp koo xamante ne yaa ngi bitim réew rek, ñu ngi lay jaajëfal lu bëri bëri, di sant suñu papa, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Kon dig daje, jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah. Merci.